Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii. Sunu waxtaanu tey dañ koy jëmale ci tomb bu am solo, te moo di xusnul xuluq wala ahamiyatu xusnil xuluq, solo si nga xam ne jikko ju rafet am na ko ci lislaam, am ko ci ab jullit. Dafa wàccuwaay bu màgg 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 ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci njàngale Cheikhul Xadim, te mel na njàngale mi la. Suñ delloo ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu xamee ahamiya bi mu ko jox, mooy solo si mu ko jox, dañ gis ne moom baraana buñ koy laaj ci mbirum diine, buy tontu day wax ne jikko ju rafet mooy genn wàllu diine, wala mu tudd benn ci makaarim axlaaq ne mooy diine. Dafa ko mas a dikkal laaj ko ne ko: yaa rasulallah, ma diin? Yow mi Yàlla yónni, ana lan mooy diine? Mu ne ko: ad diinu xusnul xuluq, diine mooy jikko ju rafet. Mel neen tontu bi xaw naa gàtt ci moom. Mu dem delsiwaat jaar ci loxol ndeyjooram ne ko: yaa rasulallah, ma diin? Yow Yàlla yónni, ana lan mooy diine? Mu ne ko: ad diinu xusnul xuluq, diine mooy jikko ju rafet. Mu delsi jaare ci càmmoñam laajal ko lan laajoon lan mooy diine, mu ne ko diine mooy jikko ju rafet. Mu delsi jaar ci gannaaw ne ko: yaa rasulallah, ma diin? Mu ne ko: amma tafqahu, ad diin xusnul xuluq, xanaa da nga du dégg diine mooy jikko ju rafet. Kon diine ni mu yaatoo ak ni mu bare lu mu làmboo, su ko tënkee ci benn baat ci ne mooy jikko ju rafet, day wone kon jikko ju rafet am solo bu mu am solo ak wàccuwaay bu mu am ci lislaam. Loolu nañ koy mën a dégge mooy mboolem li lislaam di jàngale lépp, loo ci xool rek da ngay gis ne jàngal maanaam defar jikko moo ko tax a jóg. Mën nañu jël juróomi ponk lislaam yi ci misaal. Ba ci njëkk mooy gëm Yàlla. Gëm Yàlla su ko nit ki xasee soxlaatu ñu ko wutal ab gendarme wala policier wala mbaa ko koy wonu yoon. Su doon moom donga mays naa bañ a tabaxi tribunal ak i police ak yu mel, ndax la fay tax a dajeeg la fay tax a dugg du ko def, moom du ko wax. Day nekk wax mooy doon sàmm boppam bii tegu ci aw yoon. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon nu nenu saa boo gisee nit ki muy def lu ñaaw rek, jàppal ne ba mu koy def gëm Yàlla nekkul ci moom, waaye gëm Yàlla ku ko def du wax lu ñaaw, du ko def. Laa yazni azzaani xiina yazni wa huwa mu'min, wala yasriq as-saariqu xiina yasriq wa huwa mu'min, wala yashrab ash-shaaribu xiina yashrab wa huwa mu'min. Nee na amul kenn kuy njaalo lu may ne ba mu koy def gëm Yàlla nekkul ci moom. Amul kenn kuy naan aw ñoll lu ne ba mu koy naan gëm Yàlla nekkul ci moom. Amul kenn kuy toxal alali jàmbur lu may ba mu koy toxal gëm Yàlla nekkul ci moom. Kon la muy tekk mooy ku gëm Yàlla ne ci moom kon du def lu ñaaw, du ko wax. Mu dellu waxaat ne itam lii tegtale ne nit ki ngëmam matut, li ñuy tudde an nifaaq, mooy koo xam ne gëm Yàlla matut, dafa làmboo ak naafiq. Ban ci joxe mandarga yépp mandarga day tegtale kon ne comme ne ci yow gëm Yàlla nekkut ci yow. Ayatu munafiq thalath: ida xaddatha kadaba, wa ida waada axlafa, wa Isa tumina xaan. Ci benn rawaay Isa xaasam fa jële, ci benn rawaay Isa xaaxada xadara. Kon yëpp kon melokaan la yoo xam ne kon ku gëm Yàlla du ne ci yow. Kon mooy gëm Yàlla kon dafay defar jikko. Su ñëwee ci julli, julli day mel defar jikkoo ko taxoon a jóg, ndax suñu Boroom nee na: inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli dafay tee def lu ñaaw, di tee def lu ñu sib. Nit nag bu demee ba defatul lu ñaaw, defatul lu ñu sib, ko boo jikkoom baax na, jikkoom rafet na.
Kon jikko gannaaw julli day def ci yow lool, kon mooy julli kon dafay defar sa jikko ba dootoo jëf la ñaaw, dootoo ko wax. Su ñëwee ci koor wala boog infaax, ñu njëkki ko zakat. Su doon dafa waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Yow mi gëm Yàlla, yow yonente bi, na nga jël asaka ci alali jullit ñi. Soo ko jëlee day dana laabal seeni xol, dana sellal seeni bakkan. Nit bu xolam laabee, bakkanam sell, jikkoom rafet na. Loolu lañ ko doon doye. Kon gannaaw kon joxe kon day def ca moom loolu, kon mooy joxe dafay defar jikko. Nga ñëw ci koor, suñu doon ne yéen ñi gëm Yàlla dañoo farataal ci yéen koor ni ko ñu ko farataal ci ñi leen fi jiitu woon. Lu tax? Ngir ngeen ragal Yàlla. La'allakum tattaquun. Ragal Yàlla na ba xasee ne ci nit ki, lépp a mat na sëkk. Nit buñ koy yar ak a jàngal teg ci yoon mooy bëgg mu ragal Yàlla. Ragal Yàlla ba xasee am na, sa jikko rafet na, sa jikko baax na. Kon koor dafa ñëw kon ngir dafa jikko. Nga ñëw ci xaj, alxajju ashhurun ma'lumat, fan farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuq wala jidaala fil xajj. Sun borom ne aj day ay jamono la, ay weer la yu ñu xam, yu ñu fixé. Kiñ farataal ci moom aj nag ba mu tàbbi ca, bu mu defate lu ñaaw, bu mu ko wax. Ñetti baat la jëfandikoo foofu: rafas, jidaal, fusuuq. Rafas baat la boo xam ne jëf rek lay tegtale. Am ci yu dagganoon sax ci yow yoo xam ne dañ la ko tere joo jamono, lu mel jege say soxna ak la caaju jégal jële laa nag lu xaraam. Fusuuq de baat boo xam ne dafay aju ci jëf rek. Jëpp jëf ju ñaaw ci fusuuq lay tabbi. Ci dafa boole ñaar, dafa boole ñaar. Fusuuq dafa boole wax ak jëf. Ji daal nag wax képp la moom, mooy dàgg santeeg weranteeg xuloog yu mel. Kon inna baat buy tegtale jëf dong, baat buy tegtale wax dong, baat buy tegtale jëf ak wax boo leen boole. Kon mooy lam judd rek mooy kon lépp lu ñaaw ci wax ak jëf, boo xasee xarmal xaj tere nañ la ko. Te jépp jëf juñ lay digal na nanga ca bàyyi nangam mbaa nanga ca sàmmonteeg nangam, julluwuñ ca nga sàmmonte woon ca jëmmi jëf ji rek, bu jeexee mu jeex, waaye nag ci jullu mu nekk ak tàggatu. Lu mel ni koor lañ la cay sant ci ay melokaan, dañu bëgg nga tàggatu ca, jàng ko. Su koor gi matee fekk say cër tàmm ko, sa ruux miin ko, nga mën ko wéyal. Su dee xaj noonu ba ci àtte lislaam yi sax, ko def nangam nañ ko def nangam, defar jikko ko taxoon di jikko. Su lislaam di wax ne ku sàcc nañu dagg loxoom, ku njaalo te sange wut nañ ko doo 100 yar ci kanam mbooloo, su sange woo ñu raj mu ko ba àttee jeex. Loolu defar jikko taxoon a jóg. Ndax ki bëgg a toxal alali jàmbur, su xalaatee kuuñ ba maa tax mu dellu gannaaw ca loola. Ki bëgg a njaalo, su xalaatee gàcce gàcce yi am, mbaa bu fekkee ku sange wala raj mu ga, su ko xalaatee mën a tax mu dellu gannaaw, ak yeneen ak yeneen. Kon mën nga ne kon jikko yi lislaam di jàngale yëpp, yi mu digle yëpp, dafa jikko tax moo tax mu tënk ko ci ne ad-diinu xusnul xuluq, diina mooy jikko ju rafet. Am na ko ma ñëw ci moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, laaj ko ne ko, laaj ko ab dénk, da ko laaj ab dénk, mu ne ko laa taxdab, bul mer.
Kon day mel ni kooku ci ndax bi mu ko nee bul mer, mu ne ko dolli ma, mu ne ko bul mer, mu ne ko dolli ma, mu ne ko bul mer. Ñetti yoon bu ci ne bul mer rek la koy wax. Kon day mel ni kooku jàngoro xolam ci mer la nekk, su ko bàyyee rek jikkoom baax. Ndax jëmm yi ni jëmm yi wuutee ni la jàngoro xol yi wuutee, jàngoro ju nekk na ak la koy faj. Kon kooka lay faj jàngoroom mooy bàyyi mer. Te ma ne keneen dikk na ne ko dénk ma, mu ne ko ittaqillaha haythu kunt, mu ne ko dolli ma, mu ne ko atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha, mu ne ko dolli ma, mu ne ko xaaliqi naasa bi xuluqin Hasan. Kenn rek ci benn baat lay ma moom laa tax dab rek. Ki dana ko dénk ma, mu ne ko na nga ragal Yàlla foo mën a nekk, na nga làmboo ragal Yàlla. Mu ne ko dolli ma leneen, mu ne ko na ngay tofal jëf ju rafet ci ju ñaaw. Maanaam soo jumee ba def lu ñaaw, soo ko tubee ba noppi fa nga ko defee na nga fa def lu baax, bu ko defee dana ko far. Mu ne ko dolli ma leneen, mu ne ko ànd ak nit ñi ci jikko ju rafet. Na nga ànd ak nit ñi ci jikko ju rafet. Ànd ak nit ñi ci jikko ju rafet nag mooy koy àndal fexe ba tane ko. Na nga koy tane mooy bañ a toppante, mooy da ngay jéggal ko la tooñ, di jox ko la xañ, tey jokk ko la dog. Lu jafe la nag, waaye mooy jikkoy sang. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne juboo naag sama borom ci yet, juboog samay morom ci yet. Juboo naag sama borom ci lu mu digle ma def ko, lu mu tere ma ba ko, lu mu dogal mu neex ma. Juboo naag samay morom ci lu ñu am ma bàyyee leen ko, lu ma am bokk ak ñoom te ko ma ci tooñ ma jéggal la. Loolu da ko doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy jikkoy sang. Mooy ko xam doo topp kenn, kala dagg wàcc yow nga boole ko ci sa lépp, kala xañ lépp yow la nga am nga bokk ak moom, doo tooñ kenn te ko tooñ nga jéggal ko. Loolu mooy ànd ak nit ñi ci jikko ju rafet. Laaj nañu saas ne ko lan mooy gaaf dëgg-dëgg, mu ne ashu'mu su'ul xuluq. Gaaf dëgg-dëgg mooy jikko ju ñaaw. Nag la ñuy tudd lu ne la ñuy tuddee gaaf, waaye nag dëgg-dëgg gaaf mooy jikko ju ñaaw. Kenn laaj ko ne ko ayyul a'mali afdal, jan jëf moo gën ci jëf yi? Mu ne ko xuluqun xasan, la gën ci lépp daal mooy làmboo jikko ju rafet. Mu del waxaat ci beneen xadis ne Yàlla jomb na bind ab jaam jox ko bind bu rafet ak jikko ju rafet ba noppi di ko tàbbalee sawara. Nee na Yàlla jomb na loolu, bind nit jox ko ab taar ak jikko ju rafet ba noppi di ko tàbbalee sawara. Ma xasana laahu xalqa abdin wa xuluqahu fa yut'imuhu naar. Kon ñu xam ne kon jikko ju rafet kon ci la lépp nekk. Kenn ci saxaaba yi dafa wax yonent bi saa su ne ko am na soxna soxna diw sàngam, ndey ko baax la ko farlu la, ndax moom day bëccëgam yépp da koy yendoo woor, guddeem yépp da koy fanaane nafila, waaye jenn seen sikk daal la mooy jikko jaa rafetut, day xas ay dëkkandoom, di leen wax lu ñaaw, ku ñaaw ku mën a xas la, ku mën a xulool, ko ñaaw làmmiñ la. Yéen ne ko accam laa xayra fiha hiya min ahli naar, ne kii nga ma wax dara ci aw yi nekku ci woon te ci waa sawara la bokk. Da ngay xool kuy fanaane naafile di yendoo ba nag bokk ci waa sawara, lu ko yóbbu mooy ñàkk rafet jikko. Kon la muy tegtal mooy su jikko ju rafetul kon loo jëf lu mu bari bari ak lu mu baax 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 du la jariñ dara, loolu lay tekk. Te am na benn xadis bu koy gën a dëggal sax, mooy suul xuluqi yufsidul amala kama yufsidu xillul asala. Sallallahu alayhi wasallam nee na jikko ju ñaaw dafa yàq jëf ni vinaigre di yàq ak lem. Vinaigre soo ko sotti ci lem na nga ko yàq, neen noonu la jikko ju ñaaw di yàq jëf. Kon balaa jëfa baax kon moo doon ju rafet ju ñu nangu, kon faaw jikko ju rafet da koy tungoom. Kon lu am solo la. Laaj ne ko yaa Rasulallah ayyul mu'minina afdal, kan ci nit ñi moo gën, kan moo gën ci nit ñi? Mu ne ahsanuhum xuluqa, ka ci gën rafet jikko rek moo ci gën. Te newoon na jikko ju rafet mooy bindub Yàlla bi gën a màgg.
Xusnul xuluqi xalqullaahil a'zam. Mbindeef Yàlla li gën a taaru ci li Yàlla bind mooy jikko ju rafet.
Ne woon na it du ngeen mën a matal nit ñëpp ci seen alal, ku ne nga jox ko, ku ne nga jàppale ko ci sa alal, déedéet, waaye na nga leen matale ñun ñëpp ci sa jikko ju rafet nag. Mooy ña nga ma dimbal ci sa alal dimbale leen, waaye ña nga xam ne mun leen matale nag nga jëflante bu rafet. Subaa da koy bàcc ba saa sutu wàcc rek, mooy jàkkaarlu ni ko woon ko xar kanam bu tàlli rek, loolu ba tey ci loolu sax atteb sarax la am, dañuy bindal tiyaabay sarax. Abu Hurayra nee na nit ki kemtul jullit bi ak topp yàllaam mi ngi rafete ci rafetuk jikkoom ak mbañam rusam, ci la am xelam di mate, ci la ak jaamu Yàlla itam di rafete. Salaasam itam waxoon ci solos jikko ju rafet, wax ne ki ma gënal ci yéen te mooy ki may gën a jege bis penc mooy ki gën a rafet ci yéen jikko. Inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawmal xiyaama ahasinukum axlaaqa. Soxna Ummu Habiba bokk ci ummahatul muminin radiyallahu anha. Xam nga yonent saas dafa am ay waxtu yum jagleeloon ay soxnaam yoo xam ne ci lay wéetoo, ñu di leen ci jàngal, di leen ci yar, di leen teg ci aw yoon. Nga ndax jikko ju rafet ji nga xam ci la ko sunu Boroom tagge, bam nekk ba nga xam ne moo nekkoon uswa buy gën a mag, noonu la defare woon ay ñi ko jege ñëpp, ay soxnaam ak njabootam, ba ñoo ñëpp ñu nekk ay royukaay ci jikko ju rafet. Soxna Ummu Habiba mi dafa laaj yoon saas ne ko yow mi Yàlla yónni, ndax xam nga nit bu fekkee dafa tabbi aljanna, soxnaan tabbi aljanna, ka nga yoroon fii yaa ko yoraat foofu ci aljanna, maanaam ki nekkoon sa soxna fii ci àdduna, su ngeen bokkee tabbi aljanna mooy doonaat sa soxna foofee ci aljanna. Soxna Ummu Habiba laaj yoon saas ne ko waaw, nit so jigéen su fekkee dafa am fi ñaari boroom kër, dafa am kenn mu faatu ba yàgg mu am keneen, mbaa mu tàggoo kii jël keneen jël ko, ñoom ñëpp bokk tabbi aljanna, ku cee doon boroom këram? Mu ne ko ahsanuhum xuluxan wala li ahsanihima xuluxan, bu fekkee ñaar la, li ahsanihima xuluxan, ka ci gën rafet jikko rek moo ko yoraat foofa. Kon la nga gis ne kon li am solo lépp kon mi ngi juddoo ci jikko ju rafet. Doole woon na ci xadis boobu ne ko yaa Umma Habibata dhahaba husnul xuluqi bi xayri dunya wal axira. Yow Ummu Habiba, na nga yëg ne jikko ju rafet yi yóbbaale ne ji yiwu àdduna ak alaxira. Kon yiwu àdduna mi ngi ci jikko ju rafet, waaye yiwu alaxira mi ngi tukkee ci jikko ju rafet. Kon lu am solo, kon ñu xam ne bis penc sax nit dana dem ba àgg ci darajaam ju kawe foo xam ne jëfandu ko fa yow, waaye jikko ju rafet moo ko fa yóbbu. Sala sama ko wax nee na ñi ko daan jikko ju rafet daan ko yóbbu bis penc mu bokk ci daraja yi gën a kawe, daraja yu kawe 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 ak wàccuwaay yu tedd, te fekkoon ku néewoon ak jaamu Yàlla, waaye jikko ju rafet moo ko yóbbu foofa. Inna al abda la yablughu bi husni xuluqihi azima darajatil axira wa sharafal manazil wa innahu la daifun fil ibada. Kon Yàlla na sunu Boroom rafetal sunuy jikko, dafa ndimbal tawfiq, yàggal fi kilifa gi Seex Mamadu Muntaxa, Yàlla na fi yàgg lool te wér, yàgg ci gannaawam. Yàlla na sunu Boroom boole dimbale, boole defal tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله القائم على كل نفس بما كسبت، المحصي على عباده جميع أعمالهم قلت أو كثرت. ونشهد أنه الذي لا إله إلا هو، شهادة عبد ظهرت طويته وأشرقت بالإيمان سريرته وتنورت. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، خير موجود شهد به، خير أمة للناس أخرجت، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين كبرت مكارمهم وكثرت. أما بعد، فيا أيها الناس، اذكروا نعمة الله عليكم. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. واستغفروا الله وله أنيبوا، وإياه فراقبوا، وبخياركم توسلوا، وعظموا حرمات الله، وعن الظلم ارجعوا، ومن المظالم تحللوا، واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. واتقوا الظلم فإنه يعيب العامة كما يشين الخاصة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه: يا عباد الله، إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي كلكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب فاستغفروني أغفر لكم. الحمد لله راحم من تضرع بين يديه منيبا وخاضعا، وجابر الصدع من قصده منكسرا متواضعا. لا إله إلا هو، لا مانع لما أعطى ولا معطي لما أصبح له مانعا. أحمده لا أني أحصي الثناء عليه، ولكني أصل ما كنت له بترك حمده قاطعا. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله مقبول الشفاعة ومجاب الدعوة. أما بعد، فيا أيها الناس، استنزلوا ما عند الله بالندم والاستغفار، وقفوا بين يديه وقوف الذل والانكسار، فإن من وقف ببابه الكريم فتح له بابه، ومن استغفره قضى حوائجه ويسر أسبابه. وفي حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم يقول: ألا أدلكم على دائكم ودوائكم؟ ألا إن دعاءكم، ألا إن دواءكم، ألا إن داءكم الذنوب ودواؤكم الاستغفار. جعلني الله وإياكم ممن كان لحديث النبي الكريم واعيا، وفيما ينفعه يوم يقوم الأشهاد مجدا وساعيا. لا يرفع شكواه إلا لمن يكشف بلواه، ولا يعلن دعاءه إلا لمن يجيب المضطر إذا دعاه. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. غفر الله ذنوبنا وستر عيوبنا وطهر قلوبنا. يغفر الله لنا ولكم ولجميع المسلمين، آمين.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية.
فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.
وإنك لعلى خلق عظيم. وجهت أبكار أمداحي لمن شرحا صدري به الله عند البحر فانشرحا. وجهت أبكار أمداحي لمن شرحا صدري به الله عند البحر فانشرحا. أثني على المصطفى في البحر مرتضيا عن الذي قد كفاني من حوى مرحا. نجا عيالي ربي بالنبي وزري، صلى عليه كما أعداءه جرحا. نويت مدح نبي الله سيدنا محمد من سطا والقتل قد قرحا. كرامتي مدح من قد ساق لي غرضي بلا أذى مد كفاني كل من قبحا. كرامتي مدح من قد ساق لي غرضي بلا أذى مد كفاني كل من قبحا. لمن كفاني العدا في البحر مغتربا، مدحي لدى البر بحرا فاق ما سبحا. عظامة المصطفى قد كبكبت جيفا، ولوا فرادا ومثنى لم تدع شبحا. له خطابي في دوري وكرمني حتى تفارقت من عادى وقد نبحا. أنت الرسول الذي ما مثله بشر، يا من به البيع في الأعداء قد ربحا. خذ الثنا من خديم لا يرى ضررا في سرمد.